Salaamaaleykum wa rahmatullah. Mbokki Sénégal, maa ngi leen di nuyu bu baax, di leen ziyaara, kenn ku ci nekk di la nuyu ci sa tur ak sa sant. Di commencé sama nuyoo ci bismillahi rahmani rahim, wasalaatu wasalaamu ala rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam. Di leen dalal ak jàmm, yéen waa Dakar People.
Ñu bëgg la laaj ci wàllu listixaar. Nan ngay listixaar yow, wàllum seet?
Waaw, listixaar de moom, temps yi dama cee insiste trop ci vidéo yi may def ci internet, parce que comme ni ma ko day faral di waxee, sénégalais yi dañu tàmm ci di dem ci sëriñ muy yëkkati ay këyit di leen jox rek te xamuñu li mu leen jox lan la. Wala sëriñ bi day ñëw rek xool loo xam ne ci maamam la ko jëlee, day ibbi nit mu yëkkati ko jox ko ko, alors que waa ji loolu sax war na koo mën tijji, mais xëy na dafa am gàllankoor boo xam ne am na rab wala am na liggéey bu ñu ko def boo xam ne moom mooy empêcher lii war ko tijji tijji ko. Xëy na bu ñu defee gàllaaj gi jox ko ko, bu tëddee guddi rab ba dana dem laal ci gàllaaj ga yàq fa dara, wala dana dem ci wala liggéey ba dana la nga xam ne moom lañ tàggat mu doon liggéey ba dana dem ci gàllaaj ba yàq fa dara. Ce qui fait que moom mi nga xam ne moom lañ jox pour mu utiliser càngat bi nga xam ne moo koy tijji wala moo koy aar, mën na ko bañ a amal njëriñ parce que am na lu ko yàq te moom xamul lu ko yàq. Looloo tax nag bu ngeen di dugg ci sëriñ, lu ci ëpp li ma leen di ñaan mooy dem leen ngeen jaar ci listixaar. Listixaar, comme ni ma koy waxee, moo dem def bilan médical ñooyam, dem hôpital ñu defal la bilan, wax la nangam moo la dal, ñu faj la. Listixaar noonu lay def. Listixaar, liggéey buñ la mënti def, rab bu la mën a topp, cat bu la topp, lu bon lu la topp, lu mu mënti doon, bu dee feebar mu naturel, dana wax nangam moo la dal, fii lañ la ko defee, ñu ngi ko suul ci barab sangam wala ñu ngi ko aj ci barab sangam, ñu bañ la ko def nangami at nga am, léegi nag nangam ak nangam ak nangam moo koy dindi. Loolu mooy njëriñu listixaar. Donc ñun noonu lañ koy defee. Yàlla nag may nañu ba mën nañ ci jël 41 personnes par jour. Waaw, maanaam 41 nit. Ku ma woo fekk 41 nit matagul, mën naa jël sa tur, jël sa turu yaay, nga wax ma li nga bëgg ma xoolal la. Bu la neexee bul tudd sax barab bi ngay liggéey, ma wax la fa ngay liggéey, incha Allah la fa nekk yëpp ci kàttanu Yàlla. Ah waaye man kañ suñ ko mënuloon gis, du ma la ne mën naa jël 41 personnes par jour, loolu dara ci ñun. 41 personnes la, bu ko weesoo mënuma ko, bu ko weesuwul nag, soxla bu nit mën a am ci kaw suuf, ñaata at la ko faj, moo xam fu mu ko mënti fajee, moo xam ci àddina, na dem fu ko neex. Mais li ma leer mooy, billahi lazi la ilaha illa huwa, bu ñëwee ci ñun fii fekk ñu fi parcelle, wala mu ñëw Tivaouane fekk ma fa, danaa ko wax loo xam ne looloo am, bu ko bëggee dégg looloo am, bu ko bëggul dégg looloo am, waaw.
Dëgg la, am na solo. Ñu wax tamit ci wàllu góor bu tële. Ba gis naa sunguf yi.
Waaw, sungu fii, waaw. Sungu fii, comme ba tey ni ma koy waxee rek, ki mooy góoru Saalum. Man maa ko tuddee góoru Saalum. Koy defaree juróom-ñaari gàncax ak alxuraanil karim. Wóolu ko nag lool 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 lool, ndax daf ma yàgg a sagal ci ay nit ñoo xam ne dañ daan am ay problème yoo xam ne problème mu ngóora la. Moom nag dafa am yeneen vertu yu muy def yoo xam ne du rek wàllu ngóora. Day raxas deret, day dindi, day yokk walax jaanu góor, day yokk ndoxu góor, day yokk kàttanu sëy, dina dindi seere ci nit, dina dindi ballonnement, dina xiifloo nit, lu xiifloo nit dana ko lekkloo. Léegi nag ci wàllu kàttanu sëy dana ko yokk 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 ba nga yaakaar ne ci àddina yow rek yaay góor. Da nga dem ba ne sax man musuma xam ne, musuma xalaat ne góor dana àgg fii ak soxnaam ci lu mel nii. Loolu daal mooy góoru Saalum, ñun ñoo koy defar nag. Day traité nag hémorroïde, day traité hémorroïde, mais ñun
Da koy wàññi wala da koy kii mu?
da koy traité, maanaam da koy calmer quoi. Crise boo nekkee ci crise hémorroïde, da koy calmer ba apaiser douleur yi. Mais ñun am nañ beneen garab boo xam ne moom la ñuy fajee hémorroïde. Suñ faj nag ak hémorroïde du mat 15 fan ak yow. Su ma waxee 15 fan, man maa jël 15 fan pour am marge de sécurité. Mais li ma leer ba leer ma, am na ñoo xam ne 2 fan mu wér, am na ñoo xam ne 3 fan mu wér. Waxuma mu tane de, mu wér laa wax, mu wér, mu wér. Hémorroïde bi taqalikoo ak yow. Bu dee bu externe bi la, sunguf si la ñuy jël tuuti, coppati la ñuy jël jox la ko, ne la def ko ci fi muy génn noonu, nga taf ko ci. Boo ko ci tafee ci guddi, boo xëyee mu toj nekk ndox. Bu dee nag bu interne bi la, dañ lay jox nga naan. Li ma leer ba leer ma mooy boo jëlee garab gi moom doo def 15 fan te wéroo. Buy 15 fan yi di ñëw, di nga xam ne da ngay dox ji say soxla ci kattanu Yàlla.
Te ñëpp nu mu sax da gars yi yëpp moom ñoom ñëw leen ci yow daal pour.
Ah man kay li may wax, su ma ko essayé wul woon wala ma jël ko jëfandikoo ko ci ñeneen ba ñu gis ci ay résultats, du ma toog ci ñëpp di ma dégg, àdduna bi di ma dégg ma koy wax.
Souvent ci góor bu tële bi, parce que nit ñi moom temps yi moom voilà, dañ koo soxla bu baax a baax.
Xam nga kii am na ñoo xam ne comme ni ma koy waxee, dañ koy jël pour samedi bu neex rek. Par exemple nga jël benn pot dem yóbbu, après xool noo koy utiliser. Mais am na ñoo xam ne dañ koy jël pour traiter wu faju. Ñun nag suñ faj ci Ci ñaar lañ ko teg. Nee naa la am na alquran, donc ça c'est mystique. Am na ay reen yoo xam ne ñun ñoo ko ci def, suñuy yëf la, ça c'est scientifique. Mais aussi en même temps am na loo xam ne fii la ci bopp la ñuy liggéey ak yow. Ni ñuy liggéey ak ci bopp mooy nit ki nga xam ne day foye boppam, danaan masturbé wu comme ni ngeen koy waxee. Man nag moom dama direct, damay wax li am, parce que loolooy problème mu Sénégalais yi te duñ ko wax. Chaque jour ma wax ko. Am na ñoo xam ne dañoo masturbé wu ba mënatuñu jugal. Am na ñoo xam ne dañoo masturbé wu ba tuuti la ñuy génn si ndox. Am na ñoo xam ne sax ni ma leen koy waxee dañuy tëdd mel ni kuy nelaw rek commencé génn ndox. Am na ñoo xam ne raba leen koy defloo. Am na ñoo xam ne ñoom seen tayeefu bakkan la, seen bànneex lañ topp. Ñi nga xam ne dem nañ ba àgg foofu ba nga xam ne buñ jugee jubee jigéen sax yëg seen bopp, ñooñu buñ ñëwee dañ leen di traité ci garab bi, daal di liggéey ak ñoom ci seen bopp. Bu fekkente ne laaj na ñu utiliser gàllaaj jox leen ko pour que caay-caay googu di nekk seen bopp dañ, ñu utiliser gàllaaj jox leen ko. Mais lu ñu leer mooy balaa huit pots yi di jeex, incha Allah di nga yëg ci kattan ci yow boo xam ne dana la mayaat confiance. Même bu doon da ngaa ragal a dem sa soxna seeti ko, wala nga ragaloon dem takki soxna, di nga am pas-pasu dem takki soxna, wala nga am pas-pasu dem seeti sa soxna. Loolu moom man maa leen ko assuré ci kattanu Yàlla.
Waaw, voilà, dafay bëri temps yi sax.
Waaw, wax nga dëgg soxna si, wax nga lu am solo ci wàllu doom. Ñun dañ ciy liggéey aussi, parce que garab bi ma lay wax naan la dafay toj hémorroïde, dafay dindi soccet, te léeg-léeg soccet gàllankoor la ci côté boobu. Ni muy tojee hémorroïde noonu lay tojee soccet, du jar lañ set, du jar dara. Beneen bi mooy doom Yàlla moo koy maye, waaye am na gàllankoor yoo xam ne peut-être médecin du ko gis, dana nekk ci jigéen ba mu tere koo am doom. Léeg-léeg ñu jiñ ko jigéen bi mu nekk ci moom, mais léeg-léeg ci góor bi lay nekk. Léegi nag lu mu ci mën a doon, bu ñëwee ñun ni ñuy doxalee mooy dañuy def ak moom listixaar bi ma lay wax noonu. Bu ñu defee listixaar bi si guddi gi, dinañ xam lan moo ko teree am doom. Bu ñu xamee li ko teree am doom, danañu wax lan moo koy taqaleeg la nga xam ne moo ko teree am doom. Ci kattanu Yàlla, incha Allah, bu ñu jëflanteeg yow ci loolu da nga am doom. Ki nga xam ne nag dafay am doom, waaye doom bu mu am rek góor lay nekk, wala doom bu mu am rek jigéen lay nekk, kooku itam Yàlla may nañu loo xam ne incha Allah bu bëggee doom boo xam ne góor la wala jigéen la, ci kattanu Yàlla, waxuñ mën nañ ko de, dañ ne ci kattanu Yàlla, buñ ko yëgee ci weer bu njëkk ba nga xam ne ca nga wan lor, maanaam ci nga ëmb, buñ ko yëgee am na ci loo xam ne buñ ko bindee ci sa biir bi, incha Allah doom bi nga bëgg a am ci kattanu Yàlla da nga ko am incha Allah. Non, Yàlla la, lépp lu ñuy def dañ koy def bi iznillahi taala, ci kattanu Yàlla lañ koy defee. Mais nag Yàlla moomu moo maye, Yàlla amul benn xam-xam yuñ soxla fii ci kaw suuf mu dëbbal ñu ko, maanaam joxuñu ko. Moom kañ da nga naan xamal na ko diw wala xamalu ko diw, mais lépp loo xam ne soxla nañ ko ci kaw suuf, Yàlla maye na xam-xam boobu. Waaw, feebar yi nga xam ne nag ñoom da ngay ñëw gis koo xam ne dafa feebar naan la sama biir bi daal dem nañ fu nekk, def nañ analyse, gisuñu dara. Maanaam feebar boo xam ne yow kenn gisul dara, kenn xamul lan la, ñëwal man dinaa la wax lan moo la dal. Bu dee rab la ma wax la rab la, bu dee dëmm la ma wax la dëmm la, bu dee jinne la ma wax la jinne la, bu dee ngelaw bu la dugg la ma wax la ngelaw la, la koy dindi, bu dee liggéey ma wax la liggéey la, te la koy dindi ma wax la ko ci kattanu Yàlla. Bu ñu jëflantee mu dañ incha Allah, du sax taxaw.
Ci wàllu ñàkk jëkkër la, est-ce que nekk rab moo koy indi?
Waaw, faru rab day def ñàkk jëkkër, umu day def ñàkk jëkkër, yooyu yëpp da koy def, ñàkk wërsëg da koy def, mais liggéey aussi da koy def. Mais nee naa la listixaar bi ma yor te muy jël 41 personnes, may insister di ko waxaat, amul lu mu mënul feeñal, amul lu mu mënul feeñal. Bu leen sax di détaillé wu ci ay jëkkër laa bëgg ak lii laa bëgg ak oto bee laa bëgg ak damay tabax kër gi, est-ce que xoolal ma ndax dina àgg wala du àgg, est-ce que kër gi amul rab. Déedéet, dama ne lu ngeen soxla ci kaw suuf ñëw leen ma defal leen listixaar. Listixaar bi yomb na, 1000 lañ koy defee. Buñ leen defalee listixaar bi incha Allah danga may woo rek téléphone WhatsApp, jox ma message audio ne ma man de maa ngi tudd nangam ak nangam, sama yaay nangam ak nangam la tudd, ma bëggoon nga xoolal ma ci nangam ak nangam. Envoyé ma audio bi, dugalal ma 1000 bi incha Allah, ma xool ko ci guddi gi, xëy wax la sa problème yépp ak li koy faj ci kattanu Yàlla.
Bëgg am kayit, amul kayit.
Waaw, ba tey damay delluwaat rek ci sama listixaar.
Waaw, listixaar.
Listixaar rek lay delluwaat. Am nañ yoon yoo xam ne bu la neex, bu ñu neexee ñu ñëw ñaanal la nga dem am kayit dem. Am nañ yoon yoo xam ne bu ñu neexee ñu ñaanal la nga am liggéey dem. Am nañ yoon yoo xam ne bu ñu neexee ñu ñaanal la nangam ak nangam. Mais listixaar dafay feeñal bépp gàllankoor boo xam ne nit ki lu muy dugg, projet bu muy dugg nañ ko yëg. Buñ ko yëgee, même entreprise yi nga xam ne dañuy teg seen objectif ne at bi dañu bëgg réaliser nangam, buñ ñëwee naka la ñuy def ba réaliser loolu, wax naa leen bu ñëwee ma wax leen ko, danaa ko xam. Mais nag naka la ñuy def ba loolu duñ ko, lan mooy tax duñ ko réaliser aussi, gàllankoor yooyu danañ ko xam ba danañ leen ko wax aussi. Bu ko defee loolu ñu dindi ko teg ko fële incha Allah. Waaw, bu weesoo loolu nag fii dañuy defar lappataake, ma koy wax galaaj boobu gën ngeen ko dégg. Waxuma ku la dóor daanu, mais ku xàcc daanu. La koy yëkkati sa baaraam lay doon, da nga koy dugal ci suuf fa muy demee toilette mu daal di jug. Maanaam la ko yëkkati daal ñun danañ la ko détaillé wax la ko. Dañuy defar tul.
Tul boo xam ne weñ du la dugg, jaasi du la dugg, fetal bu ñu la bettee dóor la ko du takk. Waxuma du dugg de, du takk. Bu ñu la bettee dóor la ko du takk, incha Allah. Fetal du ko jàpp, doo dee àll. Bu fekkente ne yow yaa ngi dem ci barab bee te barab ba nga jëm musiba moo fa nar a am, musiba ba day am ba pare nga soog a dem. Su fekkente ne barab bi nga toog musiba dafa nar a am, da nga jug ba dem sa yoon ba pare musiba bi soog a am. Tul bi day def loolu. Tul bi danay def aussi boo gisee njàqare comme ay policier wala nangam ñuy ramasse ak yooyu, boo danañ la wax noo xam ne noonu ngay toogee takkee ko noonu. Boo takkee gaw yépp, incha Allah, boo demee jaar foofu kenn du la def dara ci kattanu Yàlla. Am na ndombo boo xam ne ñu ngi koy tuddee foqet, dañ koy defar pour ñi nga xam ne dañ bëgg bayre ak wàllu wërsëg. Bayre boobu baax na trop ci ñuy jaay, parce que foqet, comme ni ñu koy waxee rek, jël loo xam ne nit ki bu ko bëggee da nga koy jël, bu ko bëggul da nga koy jël. Mooy ñuy jaay et tout ça, ñooñu moom ak ñiy jëflanteeg nit ñi ci seen alal, lu nit ñi yor rek, incha Allah dañ leen ko jox te duñ xam sax lu tax ñu jox leen ko. Boobu aussi dañ koy defar ak wàllu bayreek musluwaay ak lépp lu nit xelaat rek, incha Allah dañ ci taxaw ñun ci kàttanu Yàlla. Waaw, man naam daal lu dul dee, lu dul dee, ñaanal ma du ma dee. Boo ñëwee fii, waxuma la ñun booy ñëw danañ xam nuñ koy defee de, mais boo ñëwee boo wax ñu sa tur ak sa tur yaay, bu guddee ñu wax ñu nan lañ koy defee ci kàttanu Yàlla. Waaw, ñaanal ma du ma dee, waxuma la dañ koy def de, waxuma lool de, dama ne lu dul ñaanal ma du ma dee, lu dul ñaanal ma du ma dee, maanaam ñaan bu mu mënti doon. Waaw, bu dul dee, dee moom mun kenn mënu ci dara, ku wax mën na ci dee dara, day wax lu ko neex rek, dee mbiru Yàlla la. Mais dama ne lu dul loolu, boo ñëwee wax ñu sa soxla, booy ñëw duñ xam sa soxla de, mais bu guddee ñu xam luy sa soxla, incha Allah. Waaw, kañ gën a ay sax mooy kiy nëbbu, ki nga xam ne moom daf ñuy nëbbu, wax ñu turam rek dem toog noppi. Waaw, ñëw rek di xool ndax ay nga di test, ñëw leen ngeen testé, wax leen seen tur rek ngeen dem seen yoon, ngeen xool ba xam bu guddee, incha Allah.
Boobaa lépp ngay gis.
Ah, su boobaa sax te ma wax la nan la sa yaay tudd, looloo gën a dee. Bu boobaa da nga may woo téléphone, mën na la diw doomu diw, su boobaa di nga xam ne man xam naa loo xam ne yow xamoo ko. Waaw, loolu moom Yàlla koy maye.